بالله من الشيطان الرجيم. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا ببني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Masha Allah.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa Barakaatu.
Bismillah. Mbokk yi nii seetaan ci Laayante Biir TV, ñu ñëw yéen sunu émission bi ñu tuddee jataayu daara yi. Tey nag ñu ci dalee Oustaz Cheikh Daouda Badji, nekk fi ci Bambilor. Sa Oustaz, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah. Kon tey yow la ñuy dajal tey sunu émission bi ñu tuddee jataayu daara yi. Émission bi nag li ko tax a jóg mooy maanaam publicité daara yi, wala fexe ba taxawaay bi nga xamante ni daara yi am nañ ko, ñu gën koo yaatal.
Macha Allah.
Xam tamit seeni jafe-jafe, xam tamit seeni yëngu, waaye xam tamit liggéey bu am solo bi nga xamante ni tamit daara yi ñu ngi koy liggéey.
Macha
Loolu mooy jubluwaay émission bi. Cheikh Daouda, bëggoon nañoo xam yow mi nga xamante ni yow lañ seet si tey, nar a waxtaane sa daara, lan mooy say jaar-jaar ci wàllu njàng?
Alhamdulillahi ala ni'mati lislam, summa salatu wassalaam ala man la nabiya ba'dahu. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa. Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama mbokk yi tedd yi, sama soppe yi, mboolem soppe yi nga xam ne ñi suivre Laayante Biir TV, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk turam ak santam, di jiital si nuyoo bi Serigne Sey bu nga xam ne moo yor seen bi, di leen waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di am mbégte lool, di am kontante lool pour ñëw jàkkaarloo ak yéen ci programme bu tedd bi bu nga xam ne suñ mbokk Serigne Sey moo ko organisé, mooy di topp daara yi, di am seen jaar-jaar yu mel noonu. Mu doon rafet la, doon taxawaay bu nga xam ne bu am solo. Yal na ko ko Yàlla fay ak mboolem jullit, defal leen ko ci seen misaanul xasanaat. Man maa ngi tudd Cheikh Daouda Badji, doomi imam Kéemo Badji rahimahullah rahmatan wasi'a. Yal na ko Yàlla jéggal, yërëm ko, may ko jannatul firdawsil ala bi xayri hisaab ak mboolem jullit. Sama yaay tudd Sofiyatu Saane, hafizahallahu wa raaha, yal na ko Yàlla sàmm, aar ko. Instant mu ngi Casamance, mu ngi Bignona. Maa ngi juddoo Bignona, falaa magee, falaa commencé jàng. Alhamdulillah, comme niñ ko xamee, jàng village yi léeg-léeg ak ville bi du bokk. Bu may jàng Casamance, ci dëkk bu ñuy ne Bignona, ci région Ziguinchor, dëkk boobu foofu laa juddoo, foofu laa magee, foofu laa jàngee, jàng ba terminal. Bu ma jàngee ba terminal, ma daal di mébét ñëw Dakar pour gën a yokk sama alluwa, ndax comme niñ ko xamee, nit ki noo gën a am moyen, sa dépense di gën a soppeeku. Kon jàng tamit noonu lay demee. Comme ñu nekk ci ville yi, ci ville yi, ñoom ñoo ëpp moyen ñu nekk ci village yi, moo tax seen jàng du bokk. Kon bu ma jàngee fële ba terminal, ma ñëw ba Dakar, man jëmaat ci école Alfala bu nekk Pikine, ma commencé waat encore sixième CEM, demaat encore ba terminal. Sama jàng noonu laa ko doxalee ba te alhamdulillah, sant naa si Yàlla bu baax a baax, rëccuwuma ko, te maa ngi siy sant Yàlla bu baax a baax ci ni ma ko doxalee noonu.
Waaye di gërëm mboolem ustaas bu nga xam ne mus naa toog ci kanamam mu may jox xam-xam, di ko ñaanal Yàlla ñuy dund ak ñëpp ñu jiitu, Yàlla yërëm leen, jéggal leen, ñuy dund tamit Yàlla sàmm leen, aar leen, ñu yàgg fi te wér. Kon ci gàttal, lii mooy sama jaar-jaar ci wàllu sakku xam-xam. Bu ma ñëwee tamit, am na at yi nga xam ne damaa doon ñëw vacances Bambilor ci daara Oustaz Ñang Bay, ndax dama nekkoon ci école di jàng ahkaamu tajwid. Bu ma jàngee ahkaamu tajwid ba alhamdulilah, Yàlla def ma am si lu tane, ma ne dafa baax tamit ma def pratique bi. Comme niñ ko xamee, képp ku def formation ci mbir, da siy baax nga def pratique bi.
Macha Allah.
Ndax pratique bi moo lay gën a dëgëral.
Macha Allah.
Ma demee ba kii ay ahkaam yu xaw a tane, ma ne foog ma dem def pratique bi. Ma dem benn at, ma ñëw vacances yi si daara Oustaz Ñang Bay. Loolu mooy sabab bu tax may xam Bambilor. Macha Allah. Daal di fa jàng tamit Alquran. Kon sama jaar-jaar si gàttal, pour mu bañ a gudd, mu ngi noonu. Macha Allah.
Waaw, ñu bëggoon a xam sa daara ji nan la tudd, kañ ak kañ nga ko sos?
Alhamdulilah, sama daara ji mu ngi tudd Al Ilmu wal Amal. Te Al Ilmu wal Amal bi, maa ngi koy tànn depuis jamono bu may jàng. Sama kayit yi bu may signé sax, man bu may signé Al Ilmu wal Amal laa fay bind.
Lan moo waral loolu?
Ndax bëgg loolu sama mébét, sama yéene, lépp lu ma Yàlla wërsëgal ba ma xam ko, ma góor-góor ba jëfe ko. Xam-xam ak jëfe. Kon lu tax bokk na ci lu tax ma ñëw di jàngi, sama mébét yépp pour Yàlla dimbali ma mu mun a xam sama borom lu mu bëgg, ma góor-góor si, waaye lu mu bañ ma sori ko, dimbale si ak dimbalante si ak jullit yi. Moo taxoon ma dem ba tànn Al Ilmu wal Amal boobu, di jublu lépp lu mu ñu Yàlla wërsëgal ba ñu xam ko, ñu góor-góor ba jëfe ko. Macha Allah.
Macha Allah. Kon daal xam-xam ak jëfe daal moom nga tuddee sa daara ji.
Moom laa ko tuddee, macha Allah.
Daara ji, ndax mën naa noo xam ban année nga ko sos?
Waaw, daara ji mu ngi sosoo 2014. Waa jamono boobu mu ngi sosoo fële si Nouvel Horizon.
Nouvel Horizon.
Nouvel Horizon. Ci soo jógee Njaxiraan, voilà, soo paasee Njaxiraan dem cité Doudou Bass, balaa nga jot Kër Ndiallo, cité boobu maa ngi noonu, mu ngi noonu si wet tali bi. Bu dee Kër Ndiallo ngay jógee, soo jeexalee cité Kër Ndiallo, jeexal cité kii Daba, Nouvel Horizon moo siy tegu. Foofu laa njëkk a sos daara ji 2014. Waaw, waaye foofu xale yi dañuy jàng école français. Jour yi ñu dul jàng laa leen doon jàngal, samedi, dimanche, suba ak ngoon, ak mercredi ci ngoon laa leen doon jàngal. Léegi nag bu vacances ñëwee, 3 mois yi vacances yi, ma daal di leen jàngal depuis lundi ba vendredi. Noonu laa ko doon doxalee ba Yàlla def ba 2019, am sama benn parent bu ñëwoon foofu toxu si cité bi. Mu daal di ma jox ay doomam, ma yor leen 2 weer. Mu leen yoree 2 weer, mu daal di gis xale seen njàng, macha Allah. Mu daal di ma woo téléphone benn bés. Mu ne ma: "Oustaz." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: dafa am sama mag bu nga xam ne dafa tabax kër Popenguine, bu ko def daara internat. Te man moom yow laa wóolu pour nga wutal ma ko fa war a nekk. Bu muy wax loolu, maa ngi doon xalaat kan laa ko war a boole pour mu jàppalante ak moom. Bu mu waxee ba di eggal, mu ne man sax duma bëggoon yow nga yor ko sax, du mokkal nga? Ma ne ko: "Ah, mokkal ma de, waaye incha Allah mun naa ko yor." Mu ne: "Jeex na." Mu ne ko: "Na nga wuti ay ndongo." Si laa commencé di wuti ay ndongo ba ma am juróomi nit ñu nga xam ne ñoo pare pour jox ma seen doom. Moom mu war a dellu, mu xaw a dellu gannaaw. Léegi fu ma jaar ak moom du ma mun a expliquer, waaye damay tënk.
Dëgg la, dëgg la.
Bu mu delloo gannaaw, ah, alhamdulilah, ma daal di diisoo ci ay cheikh yu nga xam ne ñoo man jiitu ci mbir mi. Ma ni man te ma dem uti bërëb luwe ko, def si daara ji. Te man damaa mbéytoon balaa may taxawal daara, il faut que ma am terrain ba tabax ko ba pare doog a ubbi daara internat. Loolu laa bëggoon. Waaye bu mu lii xewee te juróom nit pare nañ pour jox ma seen doom, ma daal di diisoo ñu nga xam ne ñoo ma jiitu ci liggéey bi. Ma diisoo si ñu bëri, ñu daal di ma encouragé. Am ñu ku nga xam ne nu ma encouragé dafay baax ñu ma wax ko si, mooy Oustaz Ñang Bay, xafizahullah wa raahu.
Yàlla sàmm.
Bu may waxtaan ak moom, mu ne ma: "Ñaata ndongo nga am?" Ma ne ko: "Nii am naa juróomi ndongo ñu nga xam ne taxaw nañ." Mu ne ma: "Lu nga am bëri na."
Waaw.
Mu ne ma bu may commencé, benn góor ak benn jigéen. Allahu akbar.
Macha Allah.
Ma gis ni man kon alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Si laa ñëwee dem uti, moom si boppam moo ma ni: "Demal ci comico yi nga wutil foofu, ndax foofu amagul daara." Ci laa ñëwee fii wuti ba Yàlla wërsëgal ma fii 2019 bi. Yàlla def tamit bu may wuti daal di déposé waale kayitu daara ji, Yàlla defal na ma tawfiq.
Macha Allah.
Kayitu daara ji génn na.
Macha Allah.
Ci laa commencé daara ji fee, waaye bu may commencé fekk na année scolaire bi tàmbale ba am 2 weer. Ma commencé daara ji kese dem ci at bu njëkk bi.
Macha Allah.
Waaw.
Kon daal loolu mooy daa kon daara ji mën nañu wax ne fii mu nekk ci Bambilor. Mi fi commencé depuis 2019.
Naam.
Macha Allah. Kon ndax boobaak léegi mën nañoo xam ñaata xale ñoo fi mokkalagun?
Alhamdulillah. Loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla, waaye Yàlla mayeguñu ko.
Alhamdulillah.
Ndax daara ji dafa boole daa internat, daa jàng alquran ak français, franco arabe.
Macha Allah.
Xale yi dañuy jàng alquran, jàng français, jàng arabe, anglais yëpp dañ koy jàng.
Macha Allah.
Waaw, ñeenti langue yëpp xale yi dañ koy jàng, macha Allah.
Macha Allah.
Te Yàlla mu ñuy defal tawfiq nank-nank, alhamdulilah, di ko gën a ñaan mu gën ñoo dolle. Comme programme yi dafa bëri depuis boobaa ba léegi, Yàlla defal ko ñu tawfiq, ñu mun a am xaafis wa ay ñu mokkal, waa ñu ngi koy ñaan Yàlla.
Alhamdulillah.
Incha Allah.
Yal na ko Yàlla yombal.
Amin, amin.
Fii day kon daara ji nee nga internat la, waaye externat la.
Externat.
Waaye tamit boole waa na ci franco arabe. Macha Allah.
Macha
Léegi franco arabe boobu lan bëggoon a ñëw ti, ndax da ngaa yor programme état bi wala da ngaa yor franco arabe boo xam ne da nga ko dëppaleeg daara ji?
Macha Allah, Yàlla dafa ma defal tawfiq, daara ji daara moderne la. Waaw, xam nañ ni daara moderne, su ma juumul, 2013 la commencé. Fekk jamono boobu maa ngi woon sax si benn daara di nekk foofu mu rabbi, mooy daara Oustaz Mouhamad Kan, doomu Ibrahima Kan.
Xam naa ko.
Hafizahuma Allahu wa raahuma. Fa laa nekkoon, maa nekkoon mu rabbi ci xale yi, macha Allah.
Macha Allah.
Jamono boobu la daara moderne commencé, su ma juumul 2013, 2012, 2013, côté yooyu.
Macha Allah.
Léegi nag foofu laa njëkkee gis daara moderne. Léegi nag bu ma ubbee daara ji, daal di ko def daara moderne. Ñun dañoo yor programme bi nga xam ne dañuy topp programme gouvernement bi ci jàng bi. Waa ci wàllu ñu tëralee jàng bi ci daara ji. Dafa am bés yi nga xam ne xale yi français kese la ñuy jàng. Am bés yi nga xam ne alquran kese. Am bés yi nga xam ne arabe kese.
Macha Allah.
Te balaa xale bi di jàng arabe bi, day def ci daara ji 3 at.
Macha Allah.
Day dem CI, CP, C1. Bu eggee CM2, kii C2, foofu lay tàmbali jàng arabe bi. Waaye français bi, at bu muy dal rek day ànd ak moom ci ak alquran bi.
Alquran bi, macha Allah.
Waaye programme gouvernement bi moom la ñuy jël. Léeg-léeg day am xale yu jóge ci école gouvernement yi, mu daal di ñëw ci niveau suñu xale yi. Léeg-léeg dañuy gis ni suñu xale yi dañ koy ëpp, dañ koy mujjee wàcce, dañ koy ëpp niveau. Dañ koy du mun a ànd ak ñoom.
Da ngeen koy yéegal tuuti.
Dañ koy wàccal. Affaire boobu léegi mu ñëw ci niveau bu mu ñëwee. Fekk suñu xale yi nga xam ne ñoo yor niveau boobu, du mën a ànd ak ñoom.
Macha Allah.
Dañuy mujjee wàccee xale bi. Léeg-léeg sa xale bi su jéemee ànd ak ñoom, léeg-léeg xale yi, suñu xale yi sonal ko, alhamdulilah.
Macha Allah.
Loolu di jërëjëfal tamit jàngalekat yi nga xam ne ñoom laay jàppalante. Gis naa seen liggéey rafet na, macha Allah.
Macha Allah.
Yàlla na leen Yàlla fay ñoom ñëpp.
Macha Allah. Ki nga xamante ne moom moo lay seetaan te bëggoon a indi doomam ci daara ji, par ñaata at ngay jël, ak fan lay jaar, ak frais d'inscription yi ñaata la, ak bu dee franco arabe yi, ak ndax buñ ki ñëwee choisir, da nga koy choisir loo muy nga xam ne ku ñëw ci daara ji moom da ngay boole forcément arabe ak français bi ak alxuraan bi, wala am na ñoo xam ne moom bu ñëwee moom dañuy internet wu di jàng alxuraan rek pour mokkal?
Alhamdulilah.
Ko xam.
Waaw, mu doon question bu am solo. Man ku fi ñëw, dama koy gaaral programme daara ji ba pare. Ma ne ko mu ngi nii, choisiral. Léeg-léeg man tamit ma conseillé ko, ma jox ay nasiha, ay laay biir, ne ko bu doon man nii laa koy doxalee. Ma bàyyi ko moom mu choisir lu mu bëgg def ko. Waaw, léegi kuy ñëw day inscrire. Waaw, balaa ñu ñëw ci inscription bi, internat bi ñu ngi jël 6 ans ba 9 ans.
Ah, ba 9 ans.
Waaw, 6 ans la ñuy jël ba 9 ans.
Ndax du ngeen romb loolu?
Waaw, lu tax rombuñu loolu? Loolu mosuma ko leeral parents yi, waaw, comme question bu ñëw dinaa ko leeral. Comme ni ma leen ko waxee, ak gis nga man Yàlla daf ma bindoo ma nit, ma doon nit ku nga xam ne lépp lu ma bëgg a def, yaa xalaat naa dinaa def lii. Su ma xalaatee dinaa def lii, même fii ba 100 at laa ko war a def, damay commencé di xalaat loolee. Ku ma gis muy def loolu, ma daal di xool nu mu koy defee, daal di si jël ay xam-xam. Comme nekkoon naa murabbi ci daara, nekk naa ci ay daara, ma gis léeg-léeg da ngay gis xale bu nga xam ne day nekk kër ga ba dem ba tëleen, ñu ne ko nañ ñu ko yóbbu daara ji, nañ ko yóbbu ci daara ji. Léegi nag léegi xale bi su rombee 9 ans jëm ba 12 ans, xale boobu su ñëwee, même di nga ko defar, dina am jikko bu ñi nga xam ne dina ko nëb te yow doo ko mën a gis, doo ko mën a xam, doo ko mën a xam. Kon jikko boobu nga xam ne dina ko nëb te yow doo ko mën a xam, mun na ko wàllu moromam yi.
Dëgg la.
Gis nga, moo demee ba seetlu loolu. Bu njëkk sax bu ma commencé 12 ans laa yemoon, ma gis ni 12 ans boobu léegi xale bi dina am lu muy nëb te yow doo ko mën a xam.
Dëgg la.
Te mun na ko wàllu moromam yi. Ci laa ko wàññee def ko 9 ans. Ndax 9 ans, xale bi diggante 7 ans ba 9 ans, lu jikko ji mënta nekk ci moom, Yàlla su la Yàlla dimbalee di nga ko mën a seetlu ba xam ko, mun ko dindi ci moom.
Macha Allah.
Looloo tax ñu tënku ci at yooyu.
Incha Allah. Te xale bi tamit, bu fi nekkee ba mu yàgg, waajuram ñëw jële ko fi ci ban ci coobare boppam, nekkul gàllankoor moo ko fi jëlee, waaye ci coobare boppam la ko fi jëlee. Su ko buggee indiwaat, dañuy xoolaat conditions yooyu ndax dafa remplir conditions yi. Moo ndax ëppalewul 9 ans.
Macha Allah.
Waaw, bu dee dafa ëppale 9 ans yooyu, duñ ko nangu jëlaat. Lu tax tamit ñi def loolu? Ndax parent mun na ñëw gis doomam jël ko, yóbbu ko, dem ba mu tële ko encore, mu bugg ko indiwaat ci daara ji. Léegi nag jamono boobu bu dee romb na at yooyu, jikko yooyu mu indi, pour nga mun a dindi ci yooyu ci moom, mun na doon beneen gàllankoor. Moo tax tamit xale bu nga xam ne nekkoon na fi, mu ñëw jëlee ko ci coobare, seen coobare bopp. Suñ ko bëggee indiwaat, dañuy xool ndax dafa remplir condition yooyu. Su ko bu dee passé gul 9 ans, dinañ ko jël. Su ko passé rek duñ ko jël. Macha Allah.
Kon daal maanaam nit, même nit ku jóge ci daara ji sax, war a indiwaat doomam. Am na at yoo xam ne bu ko amee, donte daara ji la njëkkoon, doo leen ko jëlaat.
Duñ ko jël bu dee ay moom ci coobare boppam la demee.
Coobare boppam.
Gàllankoor moo ko fi Très bien.
jëlee. Amul gàllankoor, feebar wala naan. Pap waajuram moo xooloon rek.
Ne nga léegi bëggatuma suma doom nekk ci daara ji, dama koy
yóbbu. Mu dem xalaataan ne da ko war a indiwaat.
Très bien.
Boobaa da ngeen di waxtaanaat. Maanaam condition yi boobaa.
Dañ koy xoolaat.
Da ngeen koy xoolaat. Macha Allah, loolu am na solo, oustaz.
Macha Allah.
Xam naa boo noo fàttali woon tamit, ku bëggoon a def, maanaam inscription bi ñaata la pour kii bi, ak it li nga gaar programme bi, bëggoon naa mu gën a leer, ndax xaj na programme bi yaa ngi ko tiim yow. Waaye ki lay seetaan yoru programme bi, maanaam li nga jubte programme mooy ndax man bu may doon sama doom nga xam ne man damaa bëggal mu mokkal rek, da nga ko jël, wala kii fii ku fi nekk forcément da ngay boole arabe bi ak français bi ak anglais bi, wala koo xam ne moom dafa ñëw bëgg a mokkal rek dañ ko jël?
Waaw, ku ñëw ñaan moom mokkal rek la bëgg.
Waaw.
Dañ koy jël. Dañ koy jël. Fu nga xam ne pour mokkal rek. Waaye dañ koy nasiha, ndax boo xoolee xale yi, jour yi ñuy jàng ci français, yàqalu lañ ci seen jàng alquran. Foofu tamit ma leeral foofu tuuti. Gis nga daara ji, comme am na école xale yi nga xam ne ñuy jàng ci école français yi.
Waaw.
Jour yi ñu dul jàng, ñu ñëw fii di jàngee seen diine, ndax am na parents yi ko sakku. Moo tax ñun suñu daara ji dañuy jàng année scolaire bi depuis samedi ba mercredi. Jeudi ak vendredi mooy weekend daara ji. Léegi jeudi ak vendredi boobu nga xam ne mooy weekend daara ji, si la ñuy teg programme français bi. Ñu jël mercredi ci suba dolli ko ci programme français bi. Gis nga, kon xam nga ni jeudi ak vendredi weekend la ci xale yi. Foofu la ñuy jàngee français. Ñu dolliwaat mercredi ci suba. Mu doon léegi matal nañ seen programme, dañuy jàng programme gouvernement bi. Balaa at bi di jeex dañ koy jeexal. Gis nga, premier semestre buy jeex, ñoom dañuy jeexal, ñii di compo, ñoom ñuy compo. Naka noonu deuxième semestre buy jeex, ñoom dañuy jeexal, ñii di compo, ñoom ñuy compo. Troisième semestre tamit noonu la. Léegi nag, bu dee comme ñi jàng boole daara ji ak français bi, dañ leen di may benn bés rek ñuy noppalu, mooy dimanche. Léegi ak ba xale bi su boolee loolu ak jàng alquran bi du ko gàllankoor, waaye parent bi su insisté naan nañ bàyyi doomam mu jàng alquran bi kese, dañ ko ciy bàyyi.
Incha Allah.
Am na ku ko defoon daaw sax, waaye daaw mujjewaat indiwaat xale bi ci daar ci franco arabe bi. Ndax xale boobu sama doom ak sama doom ñoo maase. Ñuy rawante ci jàng. Daaw bu mu xale bi ñëwee commencé seeyi, moom ak sama doom. Yal na leen Yàlla sàmm ñoom ñëpp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Voilà, léegi mu ne moom de xale bi day bàyyi franco bi mu jàng daara ji, ki daara ji kese pour mokkal. Ma ne ko xale bi mun na yóbbu ñaari te loolu du ko gàllankoor? Mu ne ma déedéet. Ma nasiha ko, mu ne déedéet. Ma ne ko ah, yaay kilifa xale bi. Loo décidé rek loolu la ñuy def. Mu décidé pour xale bi jàng daara ji kese. Ñu bàyyi xale bi mu jàng daara ji, waaye ànd ak loolu, sama doom mu ngi jàng ci franco bi ak daara ji, waaye mu rawante ak xale bi ba at bi jeex. Gis nga, mu ñëwee ba ren, moom si boppam moo ma woo ne ma léegi xale bi dama bëgg mu continuer français bi. Léegi xale bi ren mu ngi defaat encore CI, sama doom mu ngi def CP.
Incha Allah.
Voilà, macha Allah. Léegi waaw, am na lu nga laajoon foofu balaa.
Waaw, xanaa waaw, bu fekkee toog la ñu bëggoon a ñëw ci maanaam frais inscription yi, ku bëggoon a inscription sa doom.
Inscription, voilà, inscription yi, internat yi, 94 la ñuy inscrire, 94 000.
94 000, waaw.
Waaw, si 94 000 boobu, xale bi daf si amaale ñaari tenue.
Ñaari tenue.
Waaw, ñaari tenue.
Waaw.
Weer bu mujj bi si la nekk. Weer bu mujj bi xale yi bu ñuy ñibbi, parent bi su ñëwee du fay, day ñëw jël doomam rek mu dem. Ak droit d'inscription. Léegi weer bu dee, 35 000 la ñuy fayeeku.
35 000.
35 000. Moom la ñuy laaj weer bu nekk. Léegi nag bu dee xale bi day doog a ñëw ci daara ji, dina joxe 10 000 pour matelas. Su joxee 10 000 boobu, léegi at beneen at suy inscrire du ko joxewaat. Moo tax 10 000 boobu dugal ñu ko ci inscription bi. Ndax matelas yi day nangoo yàq. Dafa am sama benn xarit tapisserie la. Moo ñuy defar matelas yi, da koy defar toile. Ñu bu dee xale bi sax day sawlal, matelas bi du tooy.
Macha Allah.
Waaw.
Internat bi ndax dana jël ay góor ak jigéen, wala ay góor kese lay jël, wala ay jigéen kese?
Waaw, daaw Commencé jëloon nañ engagement pour jël góor ak jigéen. Waaye ñu xool comme ñaari kër la ñu jël te dañuy loué.
Waaw.
Te location dafa métti pour jël lu ëpp ñaari kër. Léegi nag bu ñu engagé pour jël ñaari kër pour def benn kii góor ak jigéen, ñu gis ne suñu jëlee góor ak jigéen, dinañ am problème école, place pour école bi. Ndax bu ñu defee beneen kër gi góor yi, beneen bi jigéen ñi, bu yàggee dinañ am problème classe. Fekk ñu commencé, Yàlla defal ñu ba ñu def jël benn xale bu jigéen. Léegi bu ñu jëlee kooku ba pare, ñu daal di seetlu loolu, ñu daal di arrêté jigéen ñi, ñu jël góor yi kese. Léegi xale bu jigéen boobu, comme man Yàlla daf maa wërsëgal, ay doomu jigéen laa njëkk a am ba ñetti doom, ku mujj ki doo ko doon góor. Léegi xale bu jigéen boobu ma jël ko boole ko ci sama njaboot.
Macha Allah.
Léegi ñuy continuer internat góor yi ba daaw Yàlla def na tawfiq. Nombre bu ñu soxla woon ci internat, ndax fii yaatuwul yaatuwaay boobu.
Dëgg la.
Buñ ko amee rek dañoo baare. Am nañu lu ëpp huit personnes ñu ma woon pour indi seen doom. Fekk baare nañ. Ndax bërëb bi yaatuwul yaatuwaay boobu.
Moom xam naa mu baasara noonu rek jàll ci, nee nga da ngay luye. Te fi nga nekk xaw naa xat. Ndax daara ji mi ngi dox ngir am suufas boppam, man koo tabax dem fa, wala yéen moom da ngeen a toog rek bëgg continuer luye bi?
Alhamdulilah, question bi tamit am na solo. Fu ñu toll nii, am na ku nga xam ne pare na pour jaay ñu suufam 600 mètres carrés.
600 mètres carrés.
600 mètres carrés. Te mu ngi nekk si wet daara ji. Te boobu Yàlla bu ñu wërsëgalee ba ñu am si, ñu jot ko, dinañu arranger, dina arranger dongo daara yi.
Macha Allah.
Dina fa nekk fu nga xam ne fu jege daara ji, ñëpp ñi nga xam ne dañuy xëy seen kër di jàng si, foofu dina leen jege, dinañ ko mun a continuer seen jàng, macha Allah. Te gis nga foofu Yàlla bu ñoo defee tawfiq ba ñu am fa, dinañu mun a def lu nga xam ne lu raw lu ñuy def nii. Ndax fii comme dañuy luye, xale yi su demee ba sës CM2 rek lañu mun a yem. Ndax doo ñu mun a jël ay kër yu bëri di luye, loolu day xaw a métti. Ci am ay jàng di fay ay jàngalekat. Waaye projet boobu bu réussir woon, incha Allah am nañ ñu wet ànd ak xale yi ba terminal. Te laa wax si dolli, xale yi fu ñu nekk, man bokk na ci lu ma gën a métti ci ñàkk a am bërëb bi. Ñun amuñu fi jàkka. Xale yi duñ dem juma. Xam ngeen Sénégal fii, nit ñi mënuñu supporter yéen ñi.
Waaw, waaw, ndeysaan.
Soo indi ay doomu daara ci juma, léeg-léeg indi ay coow yu bëri. Léegi da ngay mobiliser xale yi ci daara gi la ñuy jullee. Juma sax duñu dem. Léeg-léeg juma nga tànn ñu gën a mag ñu mun a dem juma. Loolu nekk na lu ma metti lool.
Dëgg la.
Te encore bu ñu Yàlla ma wërsëgalee ñu am ay juma, dinañu mun a taxawal lu bëri lu nga xam ne day doon njëriñ ci xale yi.
Alhamdulillah.
Dina am ay darsu yu ngay taxawal foofu. Xale yi di ko fekke, di si njëriñu, jullit yi di si njëriñu.
Incha Allah.
Moo tax lu mel ni juma loolu aajo nañ ko lool. Moo tax bërëb boobu, 600 mètres carrés boobu, subhanakallah. Bu ñu ko Yàlla wërsëgalee, bëgg loolu la ñu bëgg a taxawal. Di def internat spécial pour góor yi ak jigéen ñi ak juma yu mel noonu yi nga xam ne daara ji dakaa aajo. Macha Allah, aajo nañ ko lool. Di ko ñaan Yàlla.
Suuf soosu moom ñaata lañ leen koy jaayee? Te
Suuf si, bu njëkk, bu ñuy waxtaan ak moom, yàgg na tuuti. Mu ñu doon wax 20 millions lañ koy jaay.
20 millions, waaw.
Waaw, léegi bu ñu waxtaanee ba pare, ba jéem ñëw ba ren, ma dem ci biir woon fu muy liggéeyee. Bu ma demee waxtaanaat ak moom, mu ne ma moom léegi fii daa soppeeku, suuf si fu mu nekk dafa soppeeku.
Waaw, dëgg.
Moom au lieu que 20 millions, waaye 30 millions la koy jaay. Foofu la mujjee wax ak man.
Loolu mujjee wax.
Léegi mu waxee loolu, jéem naxtaan ak moom, ñaan ko. Waaye nee na foofu moom mënu fa wàcc.
Macha Allah.
Voilà, incha Allah.
Léegi ki nga xamante ne moom moo lay seetaan jamono yi, te dégg nga wax projet bu am solo bi mooy 600 mètres carrés yoo xam ne la koy jaay, jubluwaay bi dul dara, mooy def fa daara alxuraan, man fay jàngal doomi julli yu góor yi ak yu jigéen yi. Waaye defaale fa jàkka joo xamante ne xale yi nga xam ne ñoom nga yor, wax da nga leen mën a yar jàkka ji, ndax jàkka mooy bérébu yarukaay la. Donte ñun suñu jàkka moom dañuy julli rek daal di tëj dem ñibbi.
Wallaay, wallaay.
Waaye jàkka moom bérébu yarukaay la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkka ji la ko daan def.
Sallallahu alayhi wa Fa la daan jàngalee.
Fa la daan jàngalee, fa la daan defee lépp. Kon projet bu mel nii am na solo.
Ok.
Ki lay seetaan te di la déglu, te bëggoon a jàppalante yow ci loolu, fan lay jaar? Téléphone wala am nga numéro boo leen mën a ba jox? Wala incha Allah.
Waaw, macha Allah. Jot nañ ci bind benn projet, ma jéem ko tasaare. Waaw, am nañ ca bon compte banque bu nga xam ne bu ñu ubbi. Ak pour képp ku si bëgg a jaarale direct, mun si ci jaarale. Waaye man buy jot, man su ma jotee dina ak si daara ji. 76 524 01 00. Numéro boobu am na Wave.
Waaw.
Wala tamit ci mu numéro kii monsieur Jemme, nga xam ne mooy gérer daara ji. Moom mu ngi tudd Moussa Jemme. Moom numéro am 77 515 54 63.
Macha Allah.
Moom numéro am tamit am na Wave, am na Orange Money.
Numéro banque bi ndax jàpp nga ko?
Numéro banque bi.
Waaw.
Jàppuma ko, waaye mun naa la ko jëndee incha Allah.
incha Allah, dañ ko bind ci bas écran
Wala tamit après ma jox la ko nga Voilà, incha Allah.
dugal ko bind ci bas écran bi, incha Allah. Incha Allah.
Ok.
Kon daal loolu moo nekkoon projet daara ji.
Waaw.
Nekk 100 mètres, 150 mètres, 600 mètres carrés yoo xam ne war nañ koo jënd. Te li ci am solo mooy daa soriwul ak fii barab bi nekk. Nga xam ne daanaka bu ñu ko jëndoon ba defar ko, xale yi dëkk fii doon jàng di wàcc, ñu ci bari du am problème pour déplacement, pour ñëw kii, pour ñëw dem jàppale ci kii bi. Kon loolu moom am na solo lool. Ñuy ñaan mbokki jullit yi nga xam te ni ñoom def lu baax rek moo leen tax a jóg. Lu ci waaye man def nga def ko ci numéro baa ngi noonu, dañ ko bind ci suufu écran bi, incha Allah. Waaye ku ko mën a tasaare tamit nga tasaare ko, ndax mbir yu mel nii lu am solo la.
Macha Allah.
Nit ki la même bu amul lu mu ci def, na ko jéem taane. Ndax dañuy wax ne domp sax ci sot la bokk. Te yu mel nii moom, nit ki daanaka mënu cee fas ay loxoom ne mënuma ci dara. Ndax ko amul loo joxet, am na ñeneen ñoo ko mën a yéegal ban def ci seen alal, incha Allah.
Macha Allah.
Kon xam naa ñu jàll ci yeneen question yi. Ci daara ji, comme ni nga ko waxee, macha Allah, ci bari ay tut tànk lan. Waaye gis nañ ne am na benn xafla boo war a def. Xafla boobu, kañ la? Ak lan mooy jubluwaay bi?
Waaw, macha Allah. Xafla boobu mooy fête bu nga xam ne bu ñuy def fin d'année bu nekk, mooy conférence bu ñuy def fin d'année bu nekk. Ren ñu ngi koy waajal le 18 mai, incha Allah. Jubluwaay bi ci xafla boobu, léeg-léeg boo yoree doom jàmbur ba at bi jeex, nga def lu mel nii, mu gis doomam mu nekk tamit di góorgóorlu, loolu dina encourager parent bi mu gën a am yaakaar doomam fu muy jëm. Waaw, bokk na ci sababu bu tax ñuy def xafla boobu. Waaw, léegi xafla boobu ñu bii mooy quatrième édition. Quatrième édition. Waaw, tamit dina tax tamit parents yi xamaale kon daara ji nu mu nekk di dox. Xam nga léeg-léeg boo waxee nit ki daara ji nii lay doxee, mun na yéemu naka lay doxee demee noonu. Xam nga léeg-léeg boo waxee nit ki ñun suñu xale yi dañuy jàng alquran boole ko ak français, arabe, anglais, moom day yéemu xale bu ndaw naka la koy jàngee. Waaye Yàlla daf ñuy defal tawfiq, bu xafla bi jotee, yooyu yëpp xale yi dañ koy fësal foofu. Da ngay gis xale ndaw yi, xale buy def sa CI, ñu koy laaj sa pap nu mu tudd ci anglais, mu wax, sa yaay nu mu tudd mu wax, noo tudd mu wax. Kon yooyu nga xam ni alhamdulillah.
Macha Allah.
Xale yi def discours ci arabe, def discours ci français, def discours ci anglais.
Macha Allah.
Voilà, waaw, loolu bokk na ci lu tax tamit parents yi xam ni kon lu ñu mébét noonu pour def loolu, Yàlla mun nañu si jàppale pour mu dox.
Macha Allah.
Voilà, macha Allah.
Kon daal xafla bi le 18 mai lay war a doon, incha Allah.
Waaw, le 18 mai lay doon.
Bisu dimanche.
Day tombé bés dimanche, waaw.
Bisu dimanche la war a tombeel.
Waaw, bés dimanche la war a
Ku wax xafla nag, xafla bi day yendu wala day?
Day yendu, depuis 9h30 lay tàmbale.
Ban heure?
Ba ngoon fu muy jeexee. Léegi dañuy lu ñu mébét, dañoo bëggoon bu dee demee ba julli 5 heures rek affaire bi jeex foofu, waaye bu jeexul dinañ ñëw eggali, waaye suñu mébét foofu la ñu kii woon. Waaye heure bu ñu joxe noonu, 9h30, depuis bu ñu commencé, man damay wax parents yi toujours, parent bi ne ma sama doom bu muy tari fekkewu ma ko, moo gën a oyof ci man sama doom tariwul. Xam nga sama doom tariwul suñu responsabilité la, waaye sama doom bu muy tari fekkewu ma ko, moom responsabilité am la.
Dëgg la.
Heure bu ñu joxe noonu 9h30, gis nga buy jot, man damay ubbi, xale yi commencé tari. Même bu dee ñu bëri ñëwaguñu, waaye dañuy tàmbale ba parents fu ñuy fekk ñu continuer ak ñoom.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah. Yan kàddu ngay yëkkat te tëje ñu yëkkati jotaay bi, incha Allah, yan kàddu ngay tàggatoo?
Macha Allah, kàddu yi may
Waa, xanaa balaa tàggatoo bi bëggoon nañoo ñëw tamit ci daara. Ku wax daara tamit wax jafe-jafe, question war nañu ko fàtte woon. Donte am na loo ci junj, ndax jafe-jafe bokk na ci daara ji fi mu nekk moomu ko.
Macha Allah, waaw.
Li mu bëgg a ubbi beneen internat wala bokk wala beneen boo xam ay jigéen la. Loolu bokk na ci jafe-jafe, waaye yenn jafe-jafe tamit nga ñëwoon na ci. Boo defee nga boole ko kàddu yi mujj yëkkati jotaay bi.
Macha Allah, jafe-jafe nga indi sax amatina solo encore, ndax fu mu toll, xawma ñaata ñoo ma wax ci ay parents ñu bëgg a indi seen doomu jigéen. Ñoom sax est-ce que ëpp ñu ci dugal yi ma fi yor sax. Ëpp na 20 personnes ñi nga xam ne woo nañ ma pour indi seen doomu jigéen, te ñun amuñu bërëb bu ñu lañ war a dugal. Ma rejeté leen. Gis nga. Rax si dolli jafe-jafe bu gën a rëy si ñun. Xam nga fii ñaari kër la ñu am yu takkaloo. Kër gii bu nga xam ne moom la ñu nekk, bu nga xam ne foofu la ñu def franco bi. Borom moom dafa déclaré. Nee na école su tëjee, daf ko soxla, day ñëw defar pour ñëw dëkk. Gis nga. Te loolu mu doon problème bu nga xam ne bu ñu xaw a kii. Xam nga tey moom bu jëlee këram, ñi dese fi benn kër, il faut que ñu wutiwaat pour ñuy def école bi.
Ndeysaan.
Te loolu bu soriwee dina indi beneen jafe-jafe.
Jafe-jafe, macha Allah.
Wala tamit mu mujjee def dañuy toxu feneen fu nga xam ne léeg-léeg yeneen ndongo yi pour ñu dem fa day doon jafe-jafe.
Dëgg la.
Ko loolu doon na tamit jafe-jafe bu rëy si ñun. Ak jafe-jafe bu ma waxoon ci jëlbeen, mooy xale yi du ñu dem jàkka. Loolu def na nekk bokk na ci lu nga xam ne lu ma métti ci daara ji te mënuma si dara. Di tàllal sama loxo Yàlla di ko ñaan mu jënjëriñ loolu, ndax xale moom bu ñu la ko joxee ngir diine, danga ko yar ci diine. Muy tàmm di dem jàkka. Kon xale bi su demee këram, loolu su eggee kër ga rek dafa war a commencé di dem jàkka ja. Waajuram xam ni kon suñu doom fu ñu ko yóbbu woon am na lu mu fa jëli. Ndax jullit bu nekk bu nga xam ne ku jël doomam yóbbu ko internat, diine baa tax. Diine baa tax mu indi ko fa de. Donte am na fa leneen lu muy am ci àdduna bi, waaye diine bi la jiital. Kon diine boobu moo tax ñu ngi ñaan Yàlla mu dimbali ñu. Lépp lu mu diine aajo ci yar xale bi, mu dimbali ñu mun ko mottal. Moo tax loolu bërëb ci projet bi, ñu ngi ñaan Yàlla mu jàppale ñu mu réussir.
Macha Allah.
Su réussiree, dinañ mun a góorgóor suñ kéemta lay kattan. Te jàkka ji su amee, dina am ay darsu yu bëri ñu fay def yi nga xam dinañ njëriñ xale yi, waaye njëriñ jullit yi ci kattan Yàlla, incha Allah. Di jégalu, fan yële am na ku ma doon laaj ne ma yow war nga def tafsir Alquran. Ma ne ko ah, wax nga dëgg, waaye fu mu toll mënaguma ko engagé, ndax soo demee ba amoo foo koy def, bërëb bi amul. Dëgg la, yow doo ko mën a taxawee comme ni nga ko bëggee.
Dëgg la.
Waaye ma ne ko bu ñu Yàlla defee taw fi ba ñu am jàkka, dinañ si jéem as tuut lu nga xam ne loolu la ñu Yàlla wërsëgal.
Macha Allah.
Nañ ko jël di jàppalante ak jullit yi.
Yal na Yàlla yembal ko.
Amiin wa Amiin.
Yal na Yàlla yembal ko. Incha Allah. Xam naa boo joxe kàddu yi mu jëriñ yëkkati jotaay bi, incha Allah.
Waaw, kàddu yu mujj yi, loolu moom du nekk lu dul sant leen, di leen gërëm bu baax a baax. Di leen ñaanal Yàlla fay leen ci taxawaay bu rafet bi. Ndax seen bu tedd bi Laayante TV, gis naa seen taxawaay ci diine.
Macha Allah.
Depuis balaa ñuy um koor, ay at yu bëri sax ñuy jàppalante ci côté bi, ngeen ñëw.
Alhamdulillah.
Di ñu kii ñuy def ay dars pour lan? Jullit yi njëriñu.
Incha Allah.
Gis ngeen man mii di wax, man bu may jàng, jamono bu may jàng, am na sama benn mag bu ma bokkal deret. Mu ne ma yow da nga bàyyi jàng arab nga dem wuti lu ngay def, ndax soo jàngee arab ba pare doo def lu dul jàngale. Allahu akbar. Waaye keroog daa mel ni daf maa gën a encouragé.
Macha Allah.
Ci laa commencé di Yàlla su may wërsëkale bu ma jóg guddi, damay tallal sama loxo Yàlla di ko ne Yàlla, man jànguma pour am liggéey. Man damaa jàng pour am lu ma lay jaamu.
Macha Allah.
Njëriñ sama bopp, njëriñ sama mbokk yi, njëriñ mboolem jullit. Loolu moo tax a jàng. Kon su ma Yàlla dimbalee boo mu lii am, yéen ngeen ñëw di ma dimbale ci loolu. Mooy lan? Xam-xam bu ma ñaanoon Yàlla pour mun si njëriñ sama bopp, njëriñ sama mbokk yi, njëriñ mboolem jullit, yéen ngeen ñëw ñu jàppalante ak man ci loolu, kenn yéen a ngi béy sama tool.
Alhamdulillah.
Moo tax léeg-léeg su ma toogee xalaat la, damay naan Serigne Seye moom ku sawar la, macha Allah.
Alhamdulillah.
Maa ko waroon soññ, waaye mooy mujj di ma soññ. Kon maa ngi lay jërëjëfal ci taxawaay bu rafet bi.
Macha Allah.
Di ñaanal bi ci waa
Moustapha Diaw mi nga xam ne moo doon caméra.
Voilà. Mbokk bi ba nga xam ne moo ñu doon caméra, Moustapha Diaw. Moom tamit yal na ko Yàlla fay.
Amiin.
Moo xam lu mu bëgg yal na ko ko Yàlla may.
Amiin.
Ak yow mii ku nga xam ne yaa jiite ci chaîne bi tamit, yaa xam lu nga bëgg yal na la ko Yàlla may.
Amiin.
Ak mboolem ñu nekk ci Laayante Biir TV, ak mboolem ñi nga xam ne suñu vidéo yi day yegg ci ñoom, wala suñu audio yi day ak ci ñoom, mboolem jullit daal, même ñi nga xam ne sax du ak ci ñoom, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkko ci yéen, di ñaan Yàlla ku nekk lu nga bëgg yal na la ko Yàlla yombal.
Macha Allah.
Mu doon lu gën si yow àdduna ak alaaxira. Waaye am na lu ma bëgg a wax tuuti, nga baal ma. Ren conférence bi, sama benn nijaay laa ko parrainé.
Macha Allah.
Mu doon sama nijaay bu nga xam ne bu ma sopp lool, mu sopp ma lool.
Ndeysaan.
Ma bëgg ko lool, mu bëgg ma lool, waaye bëggante boobu nekk te Yàlla tax.
Alhamdulillah.
Loolu mu doon lu nga xam ne kontaan naa si. Mun ma si bañ wax, di ko ñaanal Yàlla sama nijaay boobu tamit. Mu doon ku nga xam ne macha Allah. Macha Allah rek am naa doy na. Yal na ko Yàlla sàmm tamit aar ko.
Macha Allah.
Ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk di jàpp ci daara ji.
Macha Allah.
Waaye tamit di nuyu sama jàngalekat yi yëpp.
Macha Allah.
Jiitale nuyoo bi ci monsieur Jéemi bu nga xam ne moo leen jiite ci daara ji. Macha Allah, yal na leen Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal.
Ak ndongo yi tamit maa ngi leen di nuyu, sama xarit yi, ñoom samay xarit la ñaa.
Macha Allah.
Macha Allah, Yàlla sàmm leen, aar leen.
Te Yàlla
ñoom ñëpp te barkeel leen, barkeel seen waajur, macha Allah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Xanaa bëggoon nag nga defaal nu, nga laaseel nu benn appel, ndax Laayante Biir TV ni ngeen ko xamee, fam ni jamono yi ñuy wax ni dafa taxaw ci bëggan ay matériel. Ndax liggéey bi ñuy def nii, liggéey la bu am solo. Waaye liggéey la boo xamante nit ki mënu koo def ngir te muy matériel.
Macha Allah.
Mën nañoo wax ne seen bi léegi amagul caméra, daanaka téléphone. Te jamono yi ñuy wax yéen sax, benn téléphone la, bëggaan nañ beneen téléphone. Waaye loolu lépp nekk ay jafe-jafe. Sa soppe yi ak sa auditeurs yi lay ak sa téléspectateurs yi lay di la seetaan, di la déglu, ban appel ngay def ci ñoom, incha Allah?
Macha Allah. Fu may tàmbalee, téléphone boobu nga xam ne Laayante Biir daf ko aajo. Dégg Yàlla, man mii di wax tey, bu ma ko jekkoon tey dama koy jënd sax, du ma bàyyi kenn di ma si jiitu.
Macha Allah.
Mbokk yi, kon maa ngi leen di soññ, di soññ sama bopp. Gis ngeen lii, même boo amoon sa lu koy jënd, waaye ab 1000 francs ba nga am dugal ko fa, Lépp lu mu la Yàlla wërsëgal nga dugal ko fa pour ñu jënd téléphone boobu, ñu dem jënd matériel yooyu. Gis nga matériel yooyu ñuy jël di liggéey ci chaîne bi, képp ku fa wax ci diine, tiyaaba bu mu am, yow mi participé ci loolu am nga tiyaaba boobu.
Macha Allah.
Képp ku si déglu jëriñu ci loolee, yow mi participé ci loolu am nga tiyaaba boobu. Mboolem njëriñ buy ballu ci chaîne bi, yow da ngay am ci tiyaaba yooyu, mbokk yi.
Macha Allah.
Mbokk yi, kon nañ góorgóorlu, képp ku mu Yàlla dénk dara, na nga góorgóorlu bu nangu occasion bi raw la. Te loolu yàgg naa ko wax dañu ci dar fi may def, ñu jàppale chaîne bi mu am ay matériel, ndax soo amee ay matériel, mboolem liggéey bu rafet bu muy def, yow mii ku nga xam ne sa dërëm dem na ci matériel boobu, yow da ngay amaale tiyaaba boobu.
Macha Allah.
Mbokk yi, kon na ngeen góorgóorlu, suñ chaîne baa ngi ni bu tedd bi, ngeen xam ni dégg rek moo ko tax a jóg. Te dégg boobu yal na ko fi Yàlla saxal.
Amiin.
Yàlla dimbali ñu mun si dund, waaye boo faatu si, incha Allah.
Macha Allah, loolu sax mooy bàkkam seen Laayante Biir TV. Lii bàkkam mooy seen boo xam ne day dénkante dëgg.
Macha Allah, voilà, gis nga tur bi sax, tur bi sax Laayante Biir TV mooy day dénkante dëgg.
Dénkante dëgg, waaw.
Macha Allah.
Mooy sunu bàkk.
Voilà, macha Allah. Mu déppoo sax ci daara ji al ilmu wal amal.
Amal aji.
Macha Allah.
Xayr.
Amiin wa iyaakum.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah, kon yéen ñi leen seetaan fii ci Laayante Biir TV, seen émission bi tuddee jotaayu daara yi, ki nu àndaloon ci caméra bi, ki nu doon fi, ki nu ne caméra mooy Moustapha Diaw. Ñu ngi koy jaajëfal moom tam ci taxawaay bi, ndax damay wax ne liggéey bi mel nii liggéey bu am solo la.
Amiin.
Comme ni ko Oustaz waxee rek, ndax li ngay filmé nii di ko dugal, ay nit a ngi ciy gindiku tey.
Macha Allah.
Te li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci gindi gindiku, loolu yaa xam nga ko bu baax, incha Allah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te ka gindiku, la ko gindi dafa am lu ko jotaleel.
Ankay wala.
Loolu ko jotale, yow liñ ci participé, Yàlla ci mbaaxam, ci bari yërmandeem ak kàttanam, kenn ku ci nekk mën na laa jox lu lam ci diggoon. Kenn ku ko def dana la ko jox te du wàññi dara ci yoolub ko ko def.
Wallaay, Allahu
Kon ki nga xam te ne moom mooy toog di caméra, nga xam ne daa dagg ay itteem, kooku tamit mën nañu wax ne dina dugg ci loolu yi nga xam te ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax.
Ankay, sallallahu alayhi wa sallam.
Kon di yëkkati jotaay bi fii di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.